Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àddina bépp ak Gabon, ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi jaajëfal Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di ñaan sun borom yàggal fi sëñ Muntaxa te may ko wér, te mboolem naal yi mu naal ak mébét yëpp sun borom àggale ko fu fa njort. Di ñaan tamit sun borom yàggal fi te wéral sëñ Amdi Moodu Mbenn Fall mi nga xam ni mooy sunu yaakaar, njabootu Cheikh bi yëpp ak suñu wasila sëñ Cheikh Ndigal Fall. Ñi ngi wax ni tey ñëw nañ fii ci Gabon gi nga xam ni waxi sëñ Tuubaa jooju nga xam du sàppi mukk ci murid yi, muy yasara lii mun naa la daa limber weli man xaadali maa xaaba an kullu wali. Bu dee ci jamono ji ñu naan yasara lii mun naa la daa Libreville man xaadali maa xaaba an kullu wali. Mu mel ni li nga xam ne fàddu woon na yonent yëpp te sun borom may ko sëñ Tuubaa fii, bi ci njëkk mooy say noon jiital la, jàpp ni dañ lay yóbbu ngir tumuraankeel la, ñu mën a dem ba 100 at ginnaaw loola jumaa ju toll nii joo xam ne ñu ngi ko liggéey ci 1 milliard 300 millions, ñu def ko ca barab bañ la doon marale garab ni da lay fital. Loolu fàddunu bépp wàll yu benn wàll yu mus koo am. Beneen ba ca des muy tey jii nga ñëw Gabon gi wàcc fi, ñun la Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul bañ koy jëlee Sénégal di ko indi, mel ni moom dong dong moo ñëwoon. Buñ la ko waxoon ci tey jii ni mu wet li ko ci ay kër sëñ Touba ak ay daara ak ay murit sëñ Touba yoo xam ne takku nañ ci secteur yëpp, di nga ni fii sëñ bi muy ñëw xanaa dañ koo boole woon ak ay nit mu ñëw implanté leen fii, dooleel leen bañ mën fee sax. Ndax foo xool rek ci secteur activité yi rek fekk njabootu sëñ Touba gi def ci taxawaay yu mat sëkk. Tey jii nag li nga xam ne mooy occasion bi nga xam moo nu dajale fii, muy occasion wu don de sang boo xam ni mooy sauver vie. Ni ma ko waxee léegi ni sëñ Touba la nasaan yi bëggoon ci moom ba indi ko fii da koy fital, bu amoon kon tey fii ab murid da koy moytu, du fi jublu, ndax lu leen di gàccee la fi ne, waaye ndama fi am nag. La lañ bëggoon ñoom amuñ ca ndam ba jumaa ji ne fi weddi seen wax ja. Kon loolu mbégte la moo xam ni wax dëgg yàlla karawaanu Mayumba bii tax ñu di ko waajal. Nga xam ni karawaanu Mayumba bi niñ ko waxee mooy bëgg rek murid yëpp topp jaar-jaari sëñ Touba yi nga xam ni Montagne Sainte gi ci Libreville bokk na ci bi ci gën a ràññiku, ak Mayumba ga nga xam sëñ bi sax na fa 5 at, ak Lambaréné ga nga xam ne am na fa 2 at, ak xew-xew ya fa am yëpp doon ndami sëñ Touba. Loolu mooy topp jaar-jaari sëñ Touba. Waaye nag waa Gabon ci boppam ñoom ci seen mobilisation, ci seen waajtaay, ñoom ñëpp àndandoo nañ tënku ci genn kàddu, ànd nañ tënku tamit ci benn pas-pas, mooy xaar délégation sëñ Muntaxa ak mboolem murid yi nga xam ñu ngi jóge ci wet yi yëpp, horizon yëpp, diaspora murid yëpp nar a ñëw nag topp si jaar-jaari sëñ Touba. Ñoom de buñ accès dina mel ni keroog ba nga xam maam Cheikh Anta mooy teeru sëñ Touba ci ñibbi ga 1902 Daaru Salaam. Dinañ fekk murid yëpp sol seen i maxtume, sol seen i turki dara, yor seen i café ak seen i ndox mu sedd ak mboolem loo xam nit mën na koo xeewloo, taalal leen cuuraayu Gabon nag yi nga xam ne okume lañ koy wax. Mboolem lu ñu am ci teraanga rek bisub keroog dina génn. Kon daal nañ xam ne ku jóg jëm si Gabon daal yaa ngi jóg fekk fi sa mbokki taalibe yoo xam ni fekk nga leen ñoom 3 weer lu jiitu loola amatuñu ay guddi, amatuñu ay bëccëg, lépp rek nekk ci luy jagal bisub sëñ Tuubaa bi nga xam ni ndamul sëñ Tuubaa lu universel la, loo xam ni àddina bépp dinañ àndandoo ak ñun ci nouvelle technologie yi, di ko seetaan ci Facebook, di ko seetaan ci télé yi, di ko seetaan fépp balaa ñoo àgg ci bis bi. Yaakaar naa lii dokk ci benn ci waajtaay yooyee. Ñi ngi sant bu baax, di jaajëfal ñëpp, di wax ni rek le 7 août ba le 14 août daal mooy date bi, ah incha allah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ginnaaw bi nu sant yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant xaadimal Mustafa sunu yaakaar tey ak ba léegi, di nuyu waa seen bi nga xam ci ñooy 18 Safar TV. Yàlla dogal ñu ñëw fii tey ci mosquée Montagne Sainte ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi nga xam ci moom lañ fiy def, muy don de sang nga xam ne si dañ koy jox suñu mbokk yi nga xam ci ñi ngi ci hôpital yi te yàlla dogal ñu feebar te soxla woo ko, muy jullit bi, muy chrétien, muy keneen, dañ koy may rek ngir yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Ñu toog ak suñu jëwriñ Serigne Cheikh Mbeng Baye Fall Mayumba. Kenn ku ne xam na ko, jëratul ñu koy présenté ci wàllu écran yi, ndax yaakaar naa xam nañ ko ci bu baax a baax a baax, ndax bari na ay télé yoo xam ne si sax ñi ngi biir Sénégal dañ koy invité muy toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom ci Serigne bi, di waxtaan ak ñoom ci Cheikh Ibra, waaye di waxtaan ak ñoom ci Gabon, ndax it Yàlla may na ko moo xam ci, jàpp naa loo xam ne si néew na ñu ko ci xam ci ab gëstoom ak bëggam lu baax ak liggéeyal sëriñ bi, te ku ko gis jëmmam rek xam ne moom Sëriñ Touba rek moo ko ñor. Kon ñu jàkkaarloog Sëriñ Cheikh Mbengue Baye Fall. Sëriñ Cheikh, ñu am ay question rek yu ñu lay laaj yoo xam ne si fii ci Gabon lay nekk, ci liggéey bi nga xam ne si sëriñ bi liggéey na ko fi, waaye nag ak fay gi ko suñ borom fay. Nga xam ne si nii yaakaar naa am na barab yu bari yoo xam ne si nii sëriñ bi jaar na fi fii ci Gabon. Nga xam ne si fii ñu toog nii benn la ci barab yi. Lan nga nu mën a wax ci barab yi nga xam ci sëriñ bi jaar na fi ci Gabon, ci tënk bu gàtt bala ñoo egsi ci Mayumba ci?
Waaw, moom de sëñ Alaaji, ni nga ko waxee rek, ginnaaw bu ñu julee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tey jaajëfal buur bi tabaaraka wa taala bu wér a wér a wér ci tawfeex jim ñu may. Ñi ngi sant Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasuul, di ñaan suñu borom yàggal sëñ Muntaxa bu wér a wér te mu àggale ay naalam ak mbooleem ñi mu njaboote. Ñi ngi wax ni béréb yi nga xam ne sëñ Touba jaar na fii ci Gabon de, yi nga xam ni xool nañ ko ba identifier ko te mën koo jàpp, mi ngi toll ci juróom-ñaari barab yoo xam ne yu ñu xam la. Mu dale ci bi ci jiitu fii di Libreville gi, ak ba nga xam ne moom mooy Mayumba, ak Lambaréné, ak Kablo Bisa ca Port-Gentil, ak City Kama, ak île de Bourouki bi nga xam ne sëñ bi jaar na, ñu naan ko île de Perroquet fii. Bu ko defee yooyu barab bi ñu ko xoolee ak Njole, moom mooy juróom-ñaari barab yoo xam ne yu ñu xam la, te ñu ngi dox ngir nu ñu mën a saytoo pour fenn fu ci nekk ñu mën faa jëmmal loo xam ne dina wone ni fii sëñ bi ñëwoon na.
Waaw, bu ko defee juróom-ñaari barab yooyu nga wax, Serigne Cheikh, dafa am solo lool te mbokki taalibe yi war nañ koo xam. Waaye ci tënk rek, barab bu ne nga jaaral ñu ci, donte 2 minute la sax, bu ëllëgee beneen yeneen émission yi ñëwaat, bu ko defee nga gën ko cee leeral mbokki taalibe bi, nga mën ñoo leeral barab yooyu.
Waaw, ginnaaw 3 weer yi nga xam ne bi sëñ bi wàccee moom la am fii ci Libreville, barab bi nu toog tey moom mooy Montagne Sainte gi nga xam ne fi la ahlu Badr wàccoon, ginnaaw boo xam nasaraan yi nas nañ 12 officier yoo xam ne ak kenn ka leen doon dëgg leen doon guidé, ñu war a jëlee seen fital jëmale ko jëmmi sëñ bi fii. Te loolee wàccuk ahlu Badr nasaxal seen pexe moomu ba waral sëñ bi di wax wahabali wahaabu fii sulaasa maa yuxriju asada wa salaasa. Loolee nga xam ne ci barab bii la amee woon. Am na ñaareel boo xam ne tamit muy li imaam di door a wax, muy kàmb guñ ni gasal nañ ko ko, nga xam ni xaj na daf ci am yoo xam ne tubaab yi def nañ ko ay yoon, ndax gis nañ ni tubaab yi ñoom dañ doon suppi ñi daan jëflanteeg sëñ bi. Ku jëflanteeg moom rek, bu la ca gàcce fekkee ak tiitaange, yow dootoo nangootee laal sëñ bi, dañuy wuti ñeneen ñu bees ñu xamul woon sëñ bi. Waaye ñu njëkkoon a jëflanteeg moom, ñooñu moom dañ koy daal di moytu ba nga xam ne am na ñoo xam sax àgg nañ ci naan ko Yàlla Gabon jàngi. Kon mu mel ni nag kon barab bii loolu moo fi njëkk am. Ginnaaw bi ñu ko fi jëlee nag, ci lañ ko yóbbu Mayumba googu nga xam ne demu jóge fa dem wiir wiir fa la amee. Foofee fa la doon gisanteeg yéeli say fam sampee bantam ñu di ko simpi. Xew-xew yu baree bari am fa. Ginnaaw ba nga xamee ni nag dem na ba ci mujjam gi nag, ci luy toll ci atum 1900, ci lañ ko fa jëlee nag yóbbu ko Lambaréné. Mu sax fa 2 at, muy 1900 ba 1902. Foofu nag la sax ci Lambaréné, nga xam nag léegi nag jigéen a dëkk bi, fa la ko sëñ mu doo Dagana fekk. Xew-xew yu baree baree bari ci Lambaréné amee, ndax moom digganteem ak Libreville daanaka ci 300 kilomètres lay toll. Nga xam ni daal dina yomba dem, jàpp ni naa dem. Foofee tamit fa la ko tubaab bi doon forcé alal jooju, te xam nañ ni sëñ bi daan wax ni yeddi li muxnin karimun naafiyun samadin laali daay ma taxti min sulaytini. Ndegem moom xeeboon na buur yi ak seen alal jañ yoroon ba ni du ma leen tàllal sama loxo mukk. Tubaab boobu nag ñàkk ga muy ñàkk a jël koom moomu, muy pension alimentaire bi nga xam ni ku yóbbu nit exilé ko da nga koo war a jox, sëñ bi nangu koo laal, moom da koo dajale at di ko forcer sëñ bi. Gis ngeen ca waxi sëñ Moussa Ka ni mu ne bi mu ñëwee dafa indi dërëm ya, ni ko marabu ab dërëm mooy Yàlla am, tàllal ma say loxo, maay sa Yàlla. Sëñ Moussa nee na keroog la Bamba dóor tubaab ba xaañ ko quartier ga, wax tuuti mbër ma gaañ ko. Nga xam ne sëñ bi moom taxawal gam doon taxawal julli, tubaab bi ñëw taxaw ci kanamam, mu jàkkaar ni tubaab bi da koy day dox digganteem ak jaamu Yàlla. Moom loo ca xew ca loolee la xew, waaye sëñ bi moom non violence la woon. Bi nga xamee nag dërëm ya ñu xëy suul ko, ba ñu xëyee ñu fab tubaab ba suul ko, maanaam tubaab booy moo porté woon plainte nag sëñ tubaab plainte ci tribunal militaire de Ndiolé. Sëñ bi wuy ji fa la gisanteeg Samori Touré, muy 50 kilomètres yoo xam ne ci ndox ngay jaar, booba ci gaal, ndax booba Gabon gi ni ma ko waxee woon amul saxaar, amul oto, amul dara lu mën a yóbbu nit lu dul gaal. Ginnaaw boobee nag la ñu dellusiwaat ak moom Lambaréné, fa lañ ko jëlee waat sànni ko ci île boo xam ne ba tey jii kenn dëkk fa, ñu naan ko île de Perroquet. Île de Perroquet nag mooy tekki Seko.
Île de Perroquet, waaw kay, bëgg nañ nga taxawal ñu ci île de Perroquet, ndax île de Perroquet ci fu mu nekk, ci Gabon la nekk wala ci Congo la nekk wala ci ban kii la nekk? Île de Perroquet fan la nekk? Nga leeral ko mbooloo yi.
Île de Perroquet fii ci Gabon la nekk, te jege na Libreville gi, mi ngi fii ci ginnaaw rek port à bois. Waaye nag ca jooj jamono boo jógee Lambaréné, lagon bi ngay jël, yaa ngi jël ndox mu ñuy wax le Kango. Soo agsee Kango ci pont boobu, ndox moom nga fay gis. Soo jëlee tey jii fii ne nii Google mag boo ko xoolee mu woon la île de Perroquet. Ndox moomu moo jubali directement ci île boobee. Ndox mi jóge le Kango, sooy dem Lambaréné ba def lu war ma 100 kilomètre, pont boobu ngay gis, ndox ma ja gis. Boo ko jëlee gaal, soo jubloo nii jublu sow, Ndox moomu moo la yóbbu île de Perroquet. Île de Perroquet booba, Gabonais yi dañu wax ne perroquet gris di Gabon mooy perroquet seko mi dàq wax ci àdduna mi, mooy sekom Gabon mi ñu naan perroquet gris. Dafa cher lool nag. Fii dañ koy wutali carte d'identité, jëlee ko fa sax yombul, ndax daanaka dañ koy tere. Foofee nag lañ koy nappe ca île de Perroquet, kenn dëkk fa lul ay perroquet. Sëñ Moussa nag ni foofee la coyee yuuxu làkki sa France surtout ay saak Sadio. Mu ni foofee la njuuma yi di yuuxu, di jooy, di xaaju foofee ci île de Perroquet. Nga xam dem ni mu gisal sëñ Moussa ni mu ko melale, île bu lëndëm tudd île de Buriki, bari xërëm lool, njuuma yaa ngay curki. Foo xam ne moom njuuma yi bari nañ fa way tëbaka dal, ñu sànni fa sëñ Touba, del seeg Sénégal, ñoom bañ del see Lambaréné fekkat fa sëñ Touba. Loolu foofu, loolu mooy île de Perroquet.
Loolu mooy île de Perroquet. Bu ko defee, yaakaar naa juróom-ñaari barab nga nu waxoon.
Waaw.
Wax nga nu Mayomba. Wax ñu Lambaréné. Wax ñu île de Perroquet. Siti Kaba di ñu ci laalal tuuti.
Waaw, Siti Kama nag moom du woon dëkk boo xam sëñ bi dafaa jëmoon, dafa bokk ci escale yi. Moom daa bokk ci porte yi nga xam ni su dee da ngaa jaar ci océan Atlantique, maanaam ci nga mën a duggee Gabon. Maanaam bi sëñ Tuubaa demee Congo nag bay dellu si nag di dugg si ci réew mi, bi gaal gi ko jël mu topp océan Atlantique bi romb Mayomba, bi mu agsee ba Siti Kama, fa la jëlee nag ndox mi ñu naan mooy Lagoué, ngir ñëw Port-Gentil fi ñuy wax Cable Bissa, muy Cable Pees. Cable Pees googu nag day foo xam ne kenn mënu koo romb, ndax ndox mi ak géej ga ñoo fa xaw a taqaloo. Nga xam ne boo bëggee dugg Libreville fa ngay jaare, soo bëggee dem Lambaréné tamit fa ngay jaare. Comme sëñ bi nag mi ngi jógee Mayomba war a dem te Lambaréné la war a jëm, daa ñëwaat ba Cable Pees googu di Cable Bissa, fii la wiññi koo nag jël gaal gu ko yóbbu Lambaréné. Waaw, nga xam ne ab carrefour la boo xam ne sëñ Moussa dina ko indi lu bëree bëri, waaye mënu koo ñàkk a indi, ndax munoo dugg Libreville ci ndox te jaaroo fa, munoo dem Lambaréné ci ndox te jaaroo fa, te munoo génn te jaaroo fa. Ma wax ci benn histoire sax, ku ñuy wax Sidi Mabo, nga xam ne moom la Dudu Mabay doon fital ci dëkk bu ñu naan Lambaréné. Biñ ko jëlee Congo Brazzaville indi ko Gabon, lim njëkkoon di liggéeyee mooy ca île de mooy ca kii boobee, phare ba nga xam ne moo nekk Cable Bissa, nga xam ne mooy guider gaal yi ak bateau yi, moom foofa la daan liggéeyee. Muy phare boo xam ne bu fi yàgg la. Ginnaaw bi nag lañ ko yóbbu Lambaréné. Mu doon ku gëm sëñ Tuubaa lool, moom Sidi Mama moom. Nga xam ne Dudu Mabay daa tere woon ku jariñ sëñ Tuubaa dara, ni ko bu ko kenn rootal sa talaam, bu ko kenn dimbali. Mu ni moom luñ ma fa fayati sama weer sax, man Bamba laa koy jox.
Jërëjëf.
Kon mu mel ni maanaam histoire boobu moom foofu la amee woon moom.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh, mu mel ne indil nga ñu leeral yu am solo yoo xam ne si nii yaakaar naa waa télé bi danañ ko safoo lool. Waaye ñu ci la ñuy profité rek jàll ci waajtaayu Mayomba gi nga xam ci yéen a ngi koy waajal pour liggéeyal fa Serigne Touba. Am na ay xew-xew yu bëree bëri yu fa xewoon, waaye am na ay sumb yu ngeen fa sumb yoo xam ne si yéen a ngi koy waajal. Ak nan ngeen koy waajale ci dëkk bi ngeen nekk di Touba Gabon, ànd koog waa dëkk bi yëpp ak waa Sénégal? Waajtaay bi nan lay demee, sëñ Cheikh, pour nga leeral ko mbooloo mi?
Waaw, xam nga sëñ Alaaji, bu ñu delloo ca ginnaaw rek, président Omar Bongo mi nga xam ne moom la njëkk a gis ci ku dem ba doon président tuub doon jullit ci réew moo xam ne 80 %, 94% yi yëpp ay chrétien lañ. Mu tudd Albert Bernard Bongo, yéeg ci nguur, toog ba mu neex ko mu xëy xëy ni moom Alaaji Omar Bongo la tudd, tuub, tabax jumaa ci buntu paleem. Ba mu demee ba ci biir nag dañu man moi je suis un mouride de cœur, man muritub sëñ Tuubaa laa boo xam sama xol bi sëñ Tuubaa laa ko jox. Te daan na yónnee addiyam Touba yu baree bari, moom daan na ko dox digganteem ak Touba, digganteem ak sëñ Mourtala. Àgg na ci àll ko avion bu ko yóbbu Mayomba, dalal na ko ci palem bi, teeru na ko aéroport.
Jërëjëf sëñ Cheikh, mu mel ne loolu nga wax dafa am solo lool, muy président Omar Bongo mi fi nekkoon di jullit, waaye mu ne man murit laa ci sama xol. Te jàpp naa ne sëriñ bi moom ab xol la gën a yittewoo, comme ni suñu borom wax ne nit ki bu ab xolam rafetee rek lépp rafet. Kon moom bu ne murit laa ci xol, jàpp naa ne wax na lu rëy rëy rëy, ndax jëmm nii rek du dara, colin du dara, waaye li am solo mooy ab xol. Te moom mu ne murit laa ci xol, loolu nan nga ko mën a dundee?
Waaw, ni ñu ko dundee mooy moom ci boppam, xam nga ku dem ba doon président, bu dee ci daraje àddina mënatoo am lu ko gën a rëy. Ba mu demee nag ba loola nag mu bàyyi ni man bu ma kenn tuddee Albert Bernard Bongo, Alaaji Omar Bongo laa tudd, aji Màkka, tabax jumaa ci buntu paleem. Ci la waxee ne nag man muritub sëñ Tuubaa bu bëgg bu jox sëñ Tuubaa sama xol la. Loolu nag bi mu amee, moom Alaaji Omar Bongo moom jëfee na ko, ndax teeru na sëñ Mourtala, dalal na ko ci palais, ñuy togg añ ak reer ak ndekki di ko yor, mu yot ko, mu jox ko garde corps, warlul ko lépp, al ko avion mu dem Mayumba. Ci ay yoon may ko suuf ci 20 hectare fii ci jëm ci aéroport bi. Barab bii nu toog it bindoon na ko ci lettre may ko ko. Nga xam ne xañ na ki moom kër gi moom mu doon titre foncier, mbir moomaa yeex, mu mujj jaay ko Cheikh Amar, jënd ko ci 30 million, waaye moom mayoon na ko sëñ Mourtala ci ab lettre, moom Alaaji Omar Bongo. Kon kooku taxawaay na taxawaay bu rafet. Mu ni nag l'islam laa bëgg mu yaatu ci réewum Gabon, te lislaam yi sëñ Touba laa bëgg. Ñu ne ko lislaam yi sëñ Touba mooy lan? Mu ni lislaam yi sëñ Touba mooy lislaam joo xam ni borom day nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey te am kilifa. Nii murid def, nga xam bu ne sëñ Muntaxa lu mu wax ñun ñëpp ñu def ko. Loolu Alaaji Omar Bongo ni lislaam ju mel noonu la bëgg mu am fii ci Gabon. Mu ni nag kon ni ma koy dundalee Woo sëñ Fall Bousso ni ko bindal ab liste, koo andi rek ma may ko nationalité. Mu bind 200 nit. Ñu yot ko ko ñëpp, mu may leen nationalité. Mu ne nationalité yi nag bu leen ko def nationalité yi carte séjour, waaye def leen ko nationalité liggéeyal sëñ Touba, suuxat mbirum sëñ Touba fii ci Gabon. Kayit yooyu ba mu génnee nag, ci lañ defar benn récépissé association boo xam ni moom moo permettre lépp luñ soxla ci réew mi ci jëm ci mbirum sëñ Touba rek dañ koy laaj, ndax dañ ci am droit, ndax ay nationaux lañ yaakaar sëñ Touba di ci liggéeyal sëñ Touba. Ci la juddoo nag caravane sur le trace de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon bi nga xam ne la ne ca ginnaaw la ci sëñ Fall Bousso gënoon a bëgg, te nga xam ne mooy jublu ba mooy fexe ba Mayomba ñu defal fa sëñ Touba juma niñ ko defale fii Montagne Sainte, fexe boo demee Lambaréné gis fa jumaay sëñ Touba, fexe ba barab yi nga xam ne juma wala jàkka mënu fa am ndax ay île lañ yu kenn newut, ñu mën faa def stèle en marbre boo xam dañ fay graver histoire sëñ ba, ku fa wàcc boo ñëwee loo fa war a xam, boo demee fekk ko fa, mu mën faa sax ba faaw. Nga xam ni dootuñu sukkandiku ci nga ñëw naan nañ wëri mbeng Baay Faal wala nangam moon la nangam. Foo dem la nga fa war a fekk da nga ko fay fekk ci mbind, fekk ko fa ci firnde. Su ko defee loolu mooy objectif caravane bi. Loolu la ñuy waajal nag ci 11, ci 7 août bii lu jëm ba 14 août. Bëgg murit yëpp ñëw ñu gis ko, xam projet yi, te liñ ci war a def nag administrativement def nañ ko. Bind nañ autorité waa réew mi, may nañu autorisation ñi bëgg a ñëw ñëpp, kenn du ci dem ci ambassade. Sa photocopie passeport ak sa photo d'identité nga ñu yónnee, ñu boole la ci liste yi. Boo ñëwee fii ba aéroport ci lañ lay defalee sa visa boo xam ni lépp day jàpp ni ñu ànd nga def li nga war a def lépp ci sécurité waa réew mi, ci mboolem lu laaj police ak luy sécuriser nit ba mu mën a dem 800 nangam kilomètres def ay seyaaram te du am men ndog, lépp jox nañ ñu ko. Bu ko defee kon daal loo foofu mooy fi nga xam daal actuellement fi lañ toll. Beneen bi ci des it mooy bind nañ autorité yi, laaj leen ay suuf ci barab yooyu nga xam ne sëñ bi newoon na fi. Da dul yomb nag, ndax dañu xam ne domaine foncier muy mbirum suuf dafa xaw a jafe, te Gabon dañ ne domaine foncier est réservé aux nationaux. Kon nag ñun comme ay nationaux lañu, ñi ngi koy laaj ci turu sëñ Touba. Bu ko defee tey ci sàkku ñaan yëpp it, tey sàkku nag sunu nguurug Sénégal gi maanaam def ci loxoom ak suñuy kilifa waa Touba ba lépp gën a jàpp ni gën a gaaw.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf maam sëñ Cheikh Mbengue, lii am na solo lool, ndax xamal nit ñi liggéey bi fi mu toll ak bu ngeen bëgg mu jëm fi ak ni ko fi sëriñ bi bàyyee woon. Ku ci mel ne Cheikh Mouhamadoul Fadal Bousso, yàlla na Yàlla dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal soxna Jaara moom soxna May moom sëñ Fallu, moom it Yàlla dolli koy leer te taas ñu ci barkeem. Ñu bokkoon ak ñoom nekk fa fii di liggéey, liggéey bi sosoo ci ñoom, waaye ci jëwri ci njiital sëriñ Cheikh Mbengue ak mbooleem ñi mu ko àndal. Wax dëgg Yàlla lim leeral leer na naññi. Kon mbokk yi, niñ koy waxee toujours rek, ñu ngi leen di woo ci liggéeyal Serigne Touba. Serigne Cheikh nag kenn ku ne xam na ne moom foo ko gisee muy dox rek liggéeyal Serigne Touba moo ko ñor, foo ko gisee muy demit liggéeyal Serigne Touba moo ko ñor ak mbooleem waa dëkk bi. Ndax it wax dëgg Yàlla ñi ngi ci liggéey boo xam ne si liggéey bii di Caravane Mayumba ak mbooleem liggéey yi nga xam ci mi ngi ci biir réew mi, dañ koo ànd di ko def, di yëkkateendoo, di tegandoo. Serigne Cheikh, lan ngay daanelee ay kàddu?
Waaw, li may daaneele de mooy jëwriñ jooju nga wax muy sëñ Fallou Bousso, ñu ngi koy sant, di sant Soxna Jaara, ndax kenn ku ne xam na ni 1974 Soxna Jaara ñëwoon fii, Soxna May Gas andi ko fi, kon kooku yàgg na fi. Sëñ Fallou tamit bi visa bi mu njëkk a duggee Gabon 1969 la fi ñëw, kon loolu yàgg na. Mu doon fi liggéey sëñ Tuubaa ba pare ni liggéey sëñ Tuubaa bépp moo sut fanu doomu aadama, loolu la waxoon. Kon nag nan fondement sëñ Tuubaa loo xam bu ëllëgee ñi fi ñëw dinañ ku ñëw rek di nga am ci foo mën a teg sa jëf. Kon ñoom liggéeyuñu woon lu ñuy moom, ndax am nay njaboot, am ay doom, waaye lam doon liggéey da ko def ci turu sëñ Tuubaa, murid yëpp bokk ko. Bu ko defee kon nag buñ demee ba ñu woon ñu ginnaaw, lépp lu ñuy def ñu war leen ci tudd, war leen ci ñaanal ak ñaan rek. Waaye ñoom lan doon def la ca doon aw yiw jëm ci sëñ Tuubaa, loola làq nañ ko. Waaye nag ci ni nga wax léegi, dëkk bii projet bi nga xam ne moo fi nekk ci Libreville gii doon projet boo xam ni ñëpp a ngi ci xëy ak di ci gont, muy defal sëñ Touba kër gu rëy, résidence bu rëy ci quartier Glace gi nga xam ne moo jur daayira yi ci Gabon. Nga xam ni daayira booba fa la mag ñi daan daje ba dajale 25 million dem yot ko sëñ Ablaat. Daayira boobu fa la mag ñi doon daje di liggéey sëñ Touba ba sëñ Ablaat ni leen lu Gabon jafe-jafe suñu borom dina leen ubbil palanteer bu ngelaw di jaar di leen fa fekk. Daayira boobu fa la jëwriñ Madoune Gueye ne woon, président Bongo ubbil ko ay buntam, jox ko kër gum dëkk, jox ko carte ni ko boo ma soxlaa ñëwal palais. Su màggal jotee muy jël 5 million di ko dolli ci compte gi ñu koy yóbbu Touba ca jooj jamono. Kon loolu buñ demee ba booba moomuñu ko woon, waaye tey ji ñu jënd ko def ko kër sëñ Touba, murid yëpp di fa xëy 18 safar di ko jàllale, ñoom sëñ Ablaye Samb, ñoom sëñ Ismaïla, ñëpp di ci xëy, jëwriñ ñoom bëgg saali, jëwriñ Massar, waa dëkk bépp ànd ñëpp mobilisé wu, desul kenn, sëñ Baraka, ah ño magi taalibe ni ci dëkk bi, ñoom sëñ Modou Mbène Gueye, sëñ Mama, ñëpp kenn desul. Ku ma tuddul it dama wane ne Gabon gépp mobilisé wu doon wenn say sëñ Massar Gueye, maanaam ñu bëgg a defar kër sëñ Touba googu mu sutti, nga xam ni lépp luñ fiy semb njabootu sëñ Touba gi bu ñu wàccee ci dëkk bu ñu ñëwee fekk fa résidence boo xam ne dina mel ni hôtelu trois étoiles, mu mel ni jumaay sëñ Touba ji Doon ay ndam. Kon loolu mooy li may daaneele murit yëpp nag, kenn ku ci ne na xam ne ku waxul lu nuy dooleel ba suñuy projet àgg, mayetul la foo ko waxee. Bëgguñu fu ko nit waxee. Ñun luy tax mu sotti rek la ñuy maye fuñ ko waxee. Waaw.
Sa digganteeg sëñ Abdou Samad nag ñu ci leeral tuuti, ndax xam naa sa digganteeg moom.
Waaw, sëñ Abdou Samad moom daa bëgg sëñ Touba. Yàlla dogal mu ñëw Gabon. Yàgg nañ koo xam nag, ndax damay wax ni bi ma ko mujjee gis Dubaay laa gisanteeg moom. Booba xam nga Baye Fall buy dem di umra ji Màkk xaw naa doy waar, ñu dajee Dubaay moom it muy umra ji Màkk. Booba sax xàmmewu ma, ndax man cofeel geeg bëgg gi ma ko bëgg dama doon daw xeer lool. Waaye ginnaaw bi nag mu ñëw Gabon gi, yittewoo bare bi sëñ Touba, laaj ko sëñ Njaga mi jëwriñ ji ak yow mii ak murid yi, ni leen kan moo gën a yittewoo barab yi sëñ Touba di ne ngir mu man ma cee waxtaanal, ñu boole koog man. Mu woo ma téléphone ni ma yow day sama xarit nga te gisaguma la, ñëwal fii léegi te indil may barkeelu. Loolee nag dañul ba bis ni day bii ci guddi daanaka ci télé bi lañ nekk, télé As-Samadiyya bi nga xam ne moom la amal di ci liggéey sëñ Tuubaa, daanaka ci lañ fanaan ba 3 heures du matin, muy waxtaane rek mbirum sëñ Tuubaa ak lu koy gën a dëggal ak luy tax mu gën a am njëriñ. Loolu mooy suñ diggante.
Jërëjëf, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant Serigne Cheikh Mbengue Baye Fall moom mi nga xam ne si nii moo def lu am solo li ci 18 Safar TV. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yokk ko xam-xam te ubbi ab dënnam te yaatal ko te gën koo leeral, te lim ciy wut rek muy ngërëmul Serigne Touba ak Cheikh Ibra, yàlla na ci am lu kawe njortam. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant sëñ Ablaye Samb mi nga xam ci yàlla dogal na moo nekkoon ci caméra bi, nga xam ne si nii liggéey bii ñoo ko seq maak moom, fu mu eggit ci ñi ko fa eggale ci la bokk ci kawe, mook Serigne Ismaïla Mbuub ak Serigne Xaasum Sarr ak Serigne As Mbeng ak mboolem ñi nga xam ci ñoom lañ bokk di liggéey ci 18 Safar TV. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di leen wax ne ba yeneen émission ci kanam, ndax it waajtaayu Mayumba lañ nekk te yaakaar naa danañ ci am ci ay émission yu bari yoo xam ne danañ ko def bala ñoo egsi ci Mayumba ji. Bu ko defee ñu mën koo digtal mbokk yi nga xam ci ñi ngi ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ak ñi nekk Sénégal ak ñëpp. Jërë ngeen jëf, yàlla nañu suñu borom bi subhanahu wa taala defal jàmm, defal ñu mucc, defal ñu xéewal, barkeb Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul. Jërë ngeen jëf.